Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee la nga xam ne moo di xibaar. Jibi Gueye Ndiaye, chef de protocole bu Ousmane Sonko, mi nga xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal. Moom nag Jibi Gueye Ndiaye, jamono ji Sénégal yu baree bari ña ngay coow jëm ca kawam, ginnaaw nag benn vidéo boo xam ne jamono ji mi ngi circulé ci li nga xam ne moo di internet bi. Moom Jibi Gueye Ndiaye mu cay saafonteeg wala itam mu cay nuyoo ak ki nga xam ne rek moo di Antoine Félix Diome, mi nga xam ne rek moo fi nekkoon ministre de l'Intérieur ci nguurug Macky Sall, moom Antoine Félix Diome. Waaye nag jamono ji moom ak ki nga xam ne moo di Jibi Gueye Ndiaye, jamono ji Sénégal yu bëri ña ngay commentaire ci seen vidéo bi nga xam ne jamono ji nag mi ngi circulé ci li nga xam ne moo di internet bi. Ñoom ñaar nag ñuy kottante, mel ni ñoo xam ne rek dañoo gëj a gisante, mel ni ñoo xam ne itam dañoo namante woon. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji Sénégal yu bëri ña ngay commentaire jëm ci boobale vidéo, di wax ne ki nga xam ne moo di Jibi Gueye Ndiaye warta nangu benn yoon nag di kottante ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, mi nga xam ne jamono ji ñu ëpp ci Sénégalais yi nga xam ne rek ñoo dee ci manifestation yi nga xam ne rek moo fi amoon ci nguurug Macky Sall, loxoom jugu ca, moom Antoine Félix Diome. Waaye itam am si ñoo xam ne itam ña ngay commentaire di wax ne ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome mënul fexe ba Sénégalais yi rek fàtte li nga xam ne jot na koo def ci li nga xam ne moo di réew mi di Sénégal, ginnaaw ba nga xamee ne daal nay nekk ci nguur gi. Waaye itam am si ñoo xam ne itam ña ngay wax ne kii di Antoine Félix Diome, lan moo tax nag kottantiwul ak ki nga xam ne moo di Jibi Gueye Ndiaye jamono ja nga xamee ne rek mi ngi ci nguur gi, waaye nag bàyyi ba perte li nga xam ne moo di nguur gi di kottanteeg yu ni mel. Loole nag nekk loo xam ne Sénégal yu bëri jamono ji daf leen a jaaxal lool. Moo tax ku nekk rek di wax ne kii di Jibi Gueye Ndiaye nag wartoon na nangu benn yoon di kottanteeg ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, mi nga xam ne ñu ëpp ci Sénégal yi nga xam ne rek ñoo dee ci manifestation yi nga xam ne rek moo fi amoon, loxoom jugu ca, muy kottante ak moom bay reetaan.